Mbaye waaw kay Mbaye, Sénégal jug leen taxaw nag dimbali Mbodia Mbaye nag kàkkaal. Mbodia Mbaye ngi bëgg a naax nag. Et vidéo barki démb bi ma defoon ni violé sa jëkkër, góor ña génn nan nag. Góor ña génn nan wax ni ñu Mbodia Mbaye. Ma ne ah, ñu ne ma taxawal tuuti, ñu wax la ñu ne suñu doole moo góor ñi nekk te li lañu dund ñoom it ci biir néeg. Nee na ñoom it seeni jabar, seeni soxna dañuy woddu takku ba dëgër lànk ci miim réew. Nee nañ tarkaala nag am na ci góor ñoo xam ne ni ñu dund ci biir néeg bi mari day taal. Ah waaye am na góor ñu dee waay. Yow am sa soxna si takk ko ci farataak sunna, tëdd ak moom ba guddi soxla ko mu lànk dëpp ne damaa sonn. Fekk nag it boo fekkoon ne day leer ne sax ñoom dañoo nar a dëpp tey, nga xam dañuy dëpp nga waajal sa bopp, waaye dañ lay téye na ci yow di lëx-lëxee lëx-lëxee ba sa siditi baat ak say nopp ak say xef ak say yéen yépp taxaw, ñu bala fa nag nga ne ci biir néeg bi di wëndeel lu ko yor micro central boo gisul ku la ko waay, ku la ko waay. Ay ndeke xol yamut. Am na jigéen ñu néeg nekk sa borom kër mu leen tarkal xiin na xiin koo xam fu ko sotti tarkal bu ko yebbeeku du nelaw. Yow nga ne ko fii dara du fi xew, tëdd. Te am na góor ñoo xam tarkal dañu ma Mbodia Mbaye, ñu ma ñu tarkal la, dañoo bëgg affaire bi. Mbodia Mbaye dañoo bëgg affaire bi. Mbodia Mbaye li muy wax du waxu jàgga de, dañ may jooy may jàllale. Barke Serigne Touba Mbacke, wallaay waxuma waxu caga, dañ may jooy may jàllale. Lii nag du waxu caga, waxu nit ku baax la, ndax mbirum néeg la te waxu couple la. Fekkee leen Mbodia Mbaye mu wax lii waaye nee na ma Mbodia Mbaye damay dem ba sama ndigg li day karamp bañ mel na luñ xooj ci galaas. Ma tëdd ak sama soxna rek lu mat un mois, sama soxna ne ci biir néeg bi naju lànk. Bu la violé daga naa te bu lay violé kenn waru laa violé ndànk. Yow dañ laa war a violé ba asab ba Sénégal njaay gépp yow teew, yow ko jigéen gi ndànk. Am na lu jig góor jigul jigéen, dëgg la ñaar yëpp la bone, waaye jigéen ji sàkku ji warta def noonu borom këram. Ba leen borom kër yi ngeen di naj, ndax góor ak jigéen bokkuñu. Jigéen góor am na fu muy toll tarkal la bu am bu jotul boppam rek dara du baax. Nga jox ba ko nag ci néeg mu ne fiiw mel ni kuy fecc mborooxe mborooxe di def nii rek di yéeg di wàcc, nga naju rek di ko duma la gis. Waaye ne yéen góor ñi kenn du leen a rawut te ñama ko war a wax. Gis nga fi doon góor guñ fi dëppul, jéeg bu fi dëppul sa jëkkër, xam nga lu koy réglé? Beneen jabar. Barke Serigne Touba Mbacke e jéeg gi naju bu guddee du tëdd, dëppul seeni jëkkër lànk ni dara du fi baax. Yow takki beneen jabar, loolu moo koy réglé. Am na jikko yu bari na ci jigéen, pour nga dindi ko beneen moroomu jeegam moo koy dindi. Waaye dégg leen lii waay waay cey tëgg du neex. Te Mbodia Mbaye nag ay waxam da cee dawul dara. Saala yaay ndeer googu ñuy wax, saala yaay coppatee ndagara wala laa dawut. Lii may wax dama koo ñeme, dañ ma koy jooy ma koy jàllale. Barke Serigne Touba Mbacke, góor ñi jéeg gi nga xam bu guddee jàmm yow du leen fajee lu ñuy xuloo ak yéen ndigg dëpp lànk ngeen ne ci néeg bi di waaxu ne mbër mu jumbukaayam réer. Bu mu leen ci fekk nag xam nga lu koy réglé? Beneen moroomu jeega bu kii dëppoo rek kii dippar ñu. Barke Serigne Touba Mbacke, moo tax góor dañ koy ay ay loo dëgg du neex. Góor dëgg dañ koy ay ay loo bu Mbodia dippoo rek da koy jaay dippar ñu. Waaw, ñaar ñëpp mënu ñoo bokk dëpp na kii dëpp kii dippar ñu keese jeeg moroomu jeegam moo koy réglé. Barke Serigne Touba, yow ko góor boo jéemee jéem tële moroomu jeeg ngay takk mu réglé jeeg bi ci kër gi, léegi nga gis mu def nii. Waaye kenn doomu ci biir kër sa xol bi lay téye di ko dagg di ko dagg di takk sa biir bi ngay jëm mbeeru ni biri ma may sa pend joor fu ne nga dëpp fa, fu ne nga dëppal ñu ko, fu lu leen ko jaral. Bu fii neexul fee neex, bu mbuur bañee la mbay nangu na ma jekki mere dëkk du neex. Maa leen gën a mere fuuf yéen ñi naju ci biir néegi lànk takk seen biir jëkkër yi ci biir néegi. Damaa jooy bee góor ñi bii nag ci góor ñi pël nag ni ma wax lii mooy suñu jàngoro. Góor ñu bari mititu biir, mititu nag, mititu ndigg mi ngi leen di bëgg a rey ak tànk yu bañ. Seeni jabar leen di xañ seen bopp dëpp ci néeg bi lànk ni leen boo ñu joxul fii dara du fi baax te dara mënu xëy nag di neex tout le temps. Tey day neex ëllëg mu naqari. Ba leen góor ñi nga xam bu ñu yoree ngeen jox leen, bu ñu yoru du ñu laal dara. Ku koy saye yaa ngi ci erreur. Changé leen ci koy Mbodia Mbaye wax lii, maa ko waxoon maa ko waxaat, duma ci jóg. Barke Sëriñ Tuubaa, sëy bi rek, sëy bi rek la jig góor nag jigul jigéen ci biir néeg. Defar leen ci koy te toppatoo góor ñi tey seddal seen xol yi. Ñun moom lañ am, ñooñu fi andi. Te leen def ndànk ci góor ñi, daf leen ndànk. Am na góor ñu lay mari day taar ñu naqari sëy, waaye am na ñoo xam boo takkee ñu wër ku tekki ji, du ñëpp ko mën nag. Moo tax dina wut ñaar. Góor dañ koy ay ay loo dëgg du neex, bu kumba bañee rek doo koy nangu fii toj.
Kese jeeg piir bu dëng moroomu jeegam moo koy réglé. Mbodia Mbaye wax lii ba ko romee gis la